Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse.
Barke Maam Serigne Fall. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi tuubal Yàlla te di leen tuubal, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla sama borom boo leen jégal. Te amaat kontaante ak mbégte nag tey teewaat fii ci Touba Pire, waaye ci ëtt ban? Ci ëttu Serigne Cheikh Moussa Mbaye, di kenn ci mag ña nga xamante ne nii ñoo toppoon Serigne Touba liggéeyale ko. Tey nag ñu teewaat fii ci këram, waaye sëtam bii di Serigne Abdou Gora Mbaye, di ndongo tërbiye Serigne Saliou, di ko fi amal ñaan gu rëy nga xam ne toll na ci 21 at mu koy def ci ren. Ren nag ñu amalaat ko, ñu ànd ak Moukhaddamatoul TV, waaye di siyaare nag mbokki site internet yi nga xam ne ñoo ngi seetaan partout dans le monde. Tey ñëw fii teewoon ci bis bi. Serigne Abdou Gora, ñoo ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokki site internet yi nga xam ni ñoo ngi lay déglu partout dans le monde ci sa bisub maam bi nga xam ne moom nga taxawal. Lan moo waral sabab bi? Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, sëñ Modou Mbaye, jërëjëf. Bis bii de dara warul ko lu sant Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké ak suñu maam Cheikh Moussa Mbaye, ndax lépp lu am Serigne Touba nag Cheikh Moussa Mbaye la, ndax mooy ki nga xam ne Serigne Touba da koo gërëm. Ngërëm loolu nag Yàlla dogal moom nañ jéem a sàkkuwaat ci moom ak Serigne Saliou mi nga xam moo ñu yar. Kon boo ko defee bis bi nag 22 at, 22 ans ma di ko def, ànd ko bokk taalibe yëpp ci ndigalu Serigne Mor Dieng Mbaye xam Cheikh Moussa Mbaye ak Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou. Ama mbégte baax nag Serigne Mbaye Thiaw Moukhaddamatoul TV, ni ngeen dikkee am mu nekk ma ànd ko génn. Wax dëgg ñu baax ngeen. Serigne Modou Mbaye, yow maa yow ko bokk, ndax surtout Cheikh Moussa Mbaye ga sa yaay bëkk dem rek la fi jaar, ngay mbokk di sagoo nekk suñu jarbaat boole ci. Kon bu ko defee bu nga ñëwee fii di jël jëm ci màggal gi, dañu am mbégte. Sëñ Moussa Mbaye la ku géej woon ci xam-xam baatin la, Yàlla may nag ijaay boo xam ne garab bu ma saa naroon xam ñaata xob la, daana fekk ruugu tàggoo mu ñaan suñu bor fomm ko, daana def bu duggee ci armée ku ñu fa duma mu ñaan suñu borom jéggal ko. Sëñ Moussa Mbaye loolu tuufi nga xam ne ngërëm Yàlla néew ci aw sant ak nangam. Cheikh Moussa Mbaye bu nga ñëwee boo amee laaj ma waxal ba tontu la.
Waaw, bis bi mu mel ni yaa ngi ci 22e édition.
Mooy njëlbeenu bokkaale, ndax adamu tasdiix la. Dañuy wax ne nit balaa weddi dara day xool mulkook malakoot, maanaam lawxul mahfuus, na xool ñaari wet yépp, xam la ca nekk. Wet gu ne mu xool ko ba xam ne lii muy wax nekku, mu door na nangam amut. Ndax bu dee ci ay téere la, Abul Yasid al Bustami ak Abu Saïd al Xaadimi ak Abu Ali ad Daxaq wax nañu ne lawxul mahfuus am na 300 lawx ak 60, te ummul kitab bokku ci. Te am na ci awliya ilaahi yi ñoo xam ne suñ borom a leen jàngal. Léegi nag koo xam ne suñ borom da koy jàngal, yow mi jàng ci ay feggu kii dana xam loo xamul, dana yegg foo yeggul. Moo tax inkaar dañ koy tere. Xam-xam kon dafa bari ay xat-xat, rawatina nag bu dee tasawuf. Tasawuf dafa sew. Mag ñu baax ñi doon topp Serigne Touba, boroomi juddu lañ, boroomi xam-xam lañ, boroomi cëri Yàlla lañ, waaye dañoo nangu lu Yàlla def. Xam nga da nga dégg ñu ne nit du topp nit. Am dañ ne nit du topp nit, loolu dara gënu ko di njuumte. Boo leen indilee ay ayat, ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasilata, ñu ne alwasilata mooy al amalu salihat. Nga ne wattabi sabila man anaba ilayya. Waaye xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu muy baax baax baax, moom nit la, moom baax na, moo gën ñëpp, waaye nit la. Xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, bëgg leen, fattabi'uni, na ngeen ma topp, na ngeen ma topp. Kon yonent bi léegi nag ki jotiwul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ka joti ci yonent boo ca toppee faaw nga yegg. Moo war a ñoo xam wa man ta'allaqa bi waasilin wasal. Loolu mën nga koo dégg ci misaalum central bi, poste bi kenn du ci sarse, poste courant bi kenn du ci sarse, mais dañ koy détaché ba mu tasaaroo wàcc ci kër yi. Tey fu ne nga roof am courant, am courant. Noonu la ñuy eggee ci Yàlla. Ku yegg nga jokk ci ku yegg, jokk ci ku yegg. Moo tax ittaqullaha wa kunu maa sadiqin, am gaa yu koy leeral ci kun maa Allah fa in lam takun maa Allah maa man maa Allah yusrik ila Allah in kunta maa. Kon bëgg a egg ci Yàlla faaw nga jokk ci ku yegg mu yeggale la. Loolu la ñuy tudde ab sëriñ. Mi ngi mel ni chauffeur bi yor oto di dawal rek, Kon daf laa gën a xam yoon wi, yor jumtukaay bi. Sëriñ bi it bu fekkee ne xam nga lan mooy sëriñ, fa cheikhu laa yuxaalifu mushafaa. Sëñ Tuubaa ne ab sëriñ mooy ku dul juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daa xam dëkk ba, xam yoon wa, xam nañ fay jaare, nga tegtalu ci moom mu yóbbu la. Waaye du dañuy jaamu ay xiram wala dañuy bokkaale Yàlla. Nag xam naa ñenn ci Sénégal ñu woyefal nguuram gi lañ moom, nguurug Yàlla gi, ndax boo nee sëñ Tuubaa amul morom, ñu ne da ngaa bokkaale. Xam naa Yàlla kon nguur gi moom lu tuuti la, ku laal rek tuuse Yàlla, ku laal rek tuuse Yàlla. Ginnaaw nguurug adduna gi la kenn mënta foqati ci tappalee ki kalang-kalang. Yaakaar naa nguurug Yàlla gi moom ne ci sa wet di yëngal mbooloo di la topp, taxul nga laal ci nguurug Yàlla gi dara. Waaye sëñ Tuubaa amul morom, nga ne da ngeen di bokkaale. Maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa, nga ne loolu da ngeen di bokkaale. Fekk na da ngaa nungu def defub Yàlla, ndax boo nunguwul amuk Yàlla gi, doo nungu ko Yàlla defal. Nit bu nunguwul amuk Yàlla gi, mënta nungu ko Yàlla defal. Moo tax sëriñ bi di nu jàngal melaw yi nit ki di jaar ba egg ca dayoo bi gën a kawe te gën a mat. Moo tax mu ne fa kullu man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu ay suxasada. Képp ku ñàkk sëriñ bu lay wammat, seytaane mooy nekk si sëriñ. Moo tax sëriñ bi ne saa yoo doxee jëm ci Yàlla, bala ngaa jóg jëm ci borom bi, da nga wut wasiila wu lay wammat. Wa man yurid li rabbihi wusula fal yabqi qabla sayrihi dalila. Képp ku jëm ci Yàlla, bala ngay yegg na nga fexe ba wut wammatukaay boo xam dana la tegtal ba mën laa jëme ci sa borom subhanahu wa taala. Nit ki bu amul Yàlla, amul ku xam Yàlla ku koy tàggat, mandargay diine yi du ko xam, tey du làmbo ko ay teggin. Moo tax sëriñ bi duñu jàngal melawu mat ba nit ki mën a nekk dëgg dëgg ab jullit, mën a nekk dëgg dëgg aji rafetal, mën a nekk dëgg dëgg aji gëm. Moo tax mbaatu murit nit mënu koo nekk te nekkoo mu'min, nekkoo muslim, nekkoo muhsin. Kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran illahi nan taxsuna. Misaal tey Serigne Saliou Mbacké mi ñu doon wax léegi, ñaata daara la Serigne Saliou sanc, ñaata téeméeri donga, ay junni junni donga yu Serigne Saliou defar, nga xam ne kaamilu alxuraan bi bu lakkoon léegi ñu ne dañ ko féetale dongay Serigne Saliou, bala guddi mën nañoo bind kaamil, bu dee ci xam-xam, bu dee ci melo, bu dee ci nang, bu dee ci nang. Nga xam ne moom mooy sayku tarxiya bi nga xam ne xam na woppi ruu, mu mën koo tàggat ba mën koo defar. Te nit buñ ko defarul dana umpale boppam ba jaamu lu mu wërta jaamu, baa mu umpale boppam ba yéegal boppam fu mu eggul. Ñaar yooyu rek mooy dal doomu aadama. Benn, ñu ñàkk laa defar, la daloon Firawna dal la, nga woote ak rububiya egg ci ne ana rabbukumul a'la, wala nga ñàkk xam sa bopp ba dem jaamu ji lu gën a suufee, jaamu ji doj, wala nga jaamu ay njanaaw, wala nga jaamu ji nangam. Kon nit ki buñ ko defarul du xam Yàlla. Société bu la gën a jag, gën la baax, mooy bu la gën a am aw nit ñu baax di leen déglu. Xam nga Sénégal am nañ mille sens ci gaa yu baax, waaye Abul Xaasim dafa am ku ko mas a wax ne ko li ma jaaxal mooy bu njëkk boroom xam-xam yi buñ waaree nit ñi, nit ñi dañuy waaru. Lan moo tax léegi nit ñi bu leen boroom xam-xam yi waaree du ñu waaru? Abul Xaasim na ko bu njëkk nit ñi dañuy nelaw, boroom xam-xam yi yeewu. Ki yeewu nag mën naa yee kiy nelaw. Léegi nit ñi dañoo dee, boroom xam-xam yi nelaw. Ana kuy nelaw nu muy yeeyee ku dee? Bët bu set nga gis atte boo xam ne ci xam-xam du atteb Yàlla, atte par loola, wala atteb adduna, wala daraja, wala bëgg sa li ñuy tudde sa intérêt bopp, fàtte mbirum Yàlla. Te Yàlla xoolal yonent bi alayhi salaam dane dafa waxoon saxaaba yi ne leen ndax duma leen tegtal loo xam ne boo leen ko defee dem àjjana? Saxaaba yi noonu ahaka ya rasulullah, mu ne na ngeen bëggante. Daan na boo leen bëggee bëggante nag, na ngeen wasaare jàmm ci seen biir. Kon ndeke bëggante mooy jur jàmmoo, jàmmoo it mooy jur bëggante, te ñaar yooyu mooy tax nit mën a tàbbi àjjana. Sëriñ Tuubaa ne jàmm nag ci àdduna ak alaaxira ci ñeent rek lay juddoo. Inna salaamata wal aafiyata fi dunya wal axira yatawalladaani min niyatil xayr wa qawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulazamatu ahlul xayr. Sëriñ Tuubaa nee na jàmm ci àdduna ak alaaxira ci ñeent lay juddoo. Ba ca jëkk mooy del yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, di ànd ak ñu baax. Sëriñ Tuubaa nee na ñeent yii fii rek la jàmm mën a génn. Faaw nga yéene lu baax. Boo yéenewul lu baax, waxoo lu baax, jëfoo lu baax, Andoog ñu baax doo mën a jëf lu baax. Moo tax ab àndandoo sax Sëñ Tuubaa dala koy tànnloo. Ida kunta fi qawmin fa saahib xiyaarahum wala tusaahibul arda fa tarda maa raddi. Sëñ Tuubaa nee na boo nekk ci aw mbooloo na nga seet tànneefe mooy gaa ñu baax ñu jub ña nga ànd ak ñoom. Bul fekk ku alku nga di ko roy, ndax da ngay alkoo ni moom. Ñaata nit nga miinoon ñu sol caaya jóge ca daara ja, fekk waajoo xam ne day cëkkal tubooyam di ko ruggi di wariw jigéen, mu soppile caw meloom. Ndax Sëñ Tuubaa nee na koy àndal ku ne diineem nga yor. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na koo bëgg a xam bu ko laaj, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarini bil muqarin yaqtadi. Sëñ Tuubaa nee na koo bëgg a xam rek laajal ka muy àndal. Kenn ku nekk ngay àndal ca ngay roy. Moo tax mu tànn loolu ab xarit. Sëñ Tuubaa nee na bul ànd ak mukk lu dul ku lay dolli sa diine ak ku lay dolli sam xel. Noonu mu la digale koy àndal it, noonu la digale sëriñ booy àndal. Ab sëriñ du ay caaxaan. Lu bari la nag léegi ak wooteeg sëriñ ak wooteeg seex ak wooteeg ñoddi koog lu baree bari la. Waaye responsabilité bi ne ci sëriñ, ku ko xam da nga xam ne bu la nit ne jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaxira, la nga xam ne du ay caaxaan. Cheikh Ibrahima Fall nee na képp ku ne jox naa la sama bopp àddina ak àllaxira nga ree, xamoo liñ la wax. Responsabilité bu gën a rëy loolu amul. Ki xamul fa mu jëm, mënul ci boppam dara, ñëw na yow yaa ma doy, jox naa la sama bopp àddina ak àllaxira, loolu ay caax du ay caaxaan. Baatu sëriñ du ay fo, duy fo. Sëñ Tuubaa mag ñi ko doon topp, demal nga jàng ci mbind ndénkaan yi mu doon dénk mag ñi. Mës sa boyal kenn ca la la neex. Sëñ Adama Gueye mi jëkk a jébbulu, hada wa ya Adama ya murid in kunta nuur rabbina turidu, la ko sëñ Tuubaa di dénk. Demal ci sëñ ma baabu alayka ya bim sal ama rahmaan si ma taab. Demal ci sëñ Daaru Asan Njaay, 100 rakk la daan nafila, waaye teewul sëñ Tuubaa danaan ko bul dañ mukk, fala tazal fi toqaa wurus di mujtahida kay laa yulaqil insaan wal fitan. Kuy nafila 100 rakk nga naan ko bul jóg ci ak jub, bul jóg ci ragal Yàlla, bul jóg ci nangam ak nangam. Di soññi nit ñi, di leen teg ci aw yoon. Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na ci xasidaam gi ñu tudde bi shuraki ya ardu Touba, nga xam ne bi sëñ Touba ñëwee ak Touba 1927 lay tagg sëñ Touba, di tagg suufu Touba. Day wax ba yàgg mu ne sëñ Touba ku lewet la woon, xol bu nooy la amoon, waaye xol bu dëgër la amoon, bu wow ci ku nungu la topp ndigal Yàlla yi. Fillahi du shiddatin qasil fuadi ala man lam yakun min jami xalqi mumtasila. Sëñ Touba mës sa bàyyi nit boyal ko rek ca nekk ca la la neex, déedéet, mësu ko digal kenn. Ci yoonu jub la doon teg nit ñi, te moom mi ko doon digle moo ci jiitu. Doo dégg kenn ku ne ba ma fekkee sama maam sëñ Tuubaa di nelaw, sama maam yee ko, doo ko dégg. Lu mu guddi guddi, lu mu lëndëm lëndëm, lu mu tiis tiis, ma ngay kër këri rek. Yaqumu layaali raakian ba'da sawmi yusalli imaman. Guddi ma ngay naafile, bëccëg yi ma ngay woor, te moo daan jiite ci jàkk ji moom Cheikhul Khadim. Noor ak nawet la yemale. Yoroon melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ne baax dëgg ñett la: an ta'fu zalamak wa tuusilu man xataak wa tu'ti man xaramak. Yonent bi nee na baax da ngay gis ku la tooñ ba noppi nga am kattanu fayu bal. Ku lay dog, koo xam ne tey bu la gisoon teggi la, boo demee fi moom jokk ko. Koo xam ne lu baax lu mu yëg ne yaa ngi koy bëgg a am, mu di la ko xañ, boo ca jotee musal ko ci. Moo tax Serigne Moussa Ka ba muy tagg Serigne Touba dane di jox aji laaj, di dimbalay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ko ko soof ku dul koy mooy boroomam. Loolu mooy jikko ju baax. Waxuma la ab jullit, waaye Sëñ Touba dane képp koo xam ne tooñ na ma. Am na xasida goo xam ne lettre boo xam ne Maam Cerno borom Daaru la ko bindoon, mooy li muy wax ne li yaxalam kulum wax baana rasmi. Dane bu ku ko gis ci lu dul photocopie, suñu borom dana la tabbal àjjana. Sëñ bi dane ku gis mbind mii na xam ne man Ahmadou Bamba baal naa ku ma tooñ, du ma fayantoog benn bakkan. Li may yéene ki aju ci man di ab murit laa yéene ki ajuwul ci man di ab jullit. Te xoola ci ay ñaanam ni muy jégguloo, nekk avocat boo xam day plaider jullit ñëpp. Wa najjihim wa aafi wal tuf bihim wala tuwaaxihum bi kadri danbihim fa innahum wa in azawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad. Loolu mooy bu lu ñuy tudde at-ta'assub turuqi it, Sëñ Tuubaa defu ko.